Waaw, damaa bëgg yéen ñëpp ngeen tëj seen micro, maag moom duyoo bu gaaw la war a duyoo.
Kon jeex na.
Waaw, Alaaji Faram, ñu ngi siyaar.
Waay waay, ziar naa leen waay.
Ñu ngi lay bëgg bu baax.
Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Amin waay, amin, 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 incha Allah.
Yàlla defal leen sutura, defal leen xéwal yu bari ci barke Serigne Babacar Sy.
Amin, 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 incha Allah, amin, incha Allah.
Laay Seydi ak Alassane, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal jàmm. Modou bi ci kaw maa ngi koy nuyu.
Waaw waaw.
Di nuyu ndaanaan boobu ci côté bi. Maa ngi koy baax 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 baax, di ko ñaanal jàmm.
Dëgg la.
Yaakaar naa ne da ngaa baax rek di jox nit cër ci làmb.
Waaw.
Waaye tolloo kenn cër nag ci làmb.
Dëgg la.
Ndax yaakaar naa ne ndaanaan mënta weesu Tidiane Faye bu Lamsaar.
Waaw, loolu dëgg la.
Yaakaar naa ne keroog bi may bi ñuy bi may bu may bu ma lay mujjee gis ci mbapat.
Waaw.
Maa ngi la mujjee gis 72 heures per Mbaye Guèye.
Hey Mbaye.
Keroog ci troisième tour bi ñi nga mujjee daan man ci laa bokk. Ñi nga xam ne nga leen daan def ci laa bokk. Xaw ma man nga daan bëre Garga Mbossé. Xaw ma am na keneen ko bëreel Garga Mbossé la xam naa ne. Waaw, keroog man nga daan quart de finale direct de Garga Mbossé dem final xaw ma daal. Ndax man su ma bëre yow xaw ma la mu moo ñëw ne ma. Mu moo ñëw ne ma bii mooy bu tuuti bi ne ma nii mooy médaille d'or bi fee. Mu ne ko kii la, mu ma waaw.
Waaw, alhamdulilah. Ah. Ñu ngi si kaw.
Ndeysaan, mais nag kontaan naa ci gars yëpp.
Waaw.
Ñu ngi xaar mu pare.
Aha. Allo.
Dem sa live tëju nga ko.
Allo.
Déet waay.
Barki Serigne Touba Mbacke, dem sa live kay mo seetaan naa ko ba tëdd ak téléphone bi. Démb Ba Ndiaye fi nga ko jàpp dafa neex nag.
Waaw, bañ ko
Faram kenn du yow.
Ngoon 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 makan la.
Waaw, mais boo paree ak Tidiane, man dafa am question yoo xam ne dama la ko bëgg a laaj, baa ma tëj sa micro ngeen daana ba pare.
Ak kon Tidiane, tey ci ban combat lañ nekk?
Non, ñu ngi ci ama neex ak ñaabu ndaw. Mais Fadam, balaa ma wax loolu, il faut ma wax la parce que da ngaa wax sànq lu am solo. Mooy Olof Njaay mi wax ne wax sa mbaaxu waay du wàññi sa baax dara.
Wallaahi.
Waaw, boo béyee nag war foo boo béyee si béy si waar bi ba pare faaw nga récolté nag, te yow da ngaa béy nag, faaw nga récolté.
Waaw, mais xam nga Tidiane, yow da ngay benn champion boo xam ne nii ñu ëpp ci làmb xam nañu la.
Dëgg la.
Keroog bi ngay bëreeg Sakka Dior numéro 2. Bokk na ci combat yi gënoon a nekk danger ci kaw carrière Sakka Dior numéro 2. Mais li ma lay wax rek.
Waaw.
Mooy jàppal ne lan légende nga, légende nga, légende nga. Bokk nga ci mbër yi rus.
Dëgg la.
Bokk nga ci mbër yi gën a rus, mbër moo xam ne nii mbër yi dañ ko rus. Loolu yombul de. La ko dara ci le roi des arènes ba ci suuf, ku la gis ñaari loxo la lay nuyoo.
Dëgg la.
Loolu cër la. Loolu cër la.
Waaw.
Loolu cër bu rëy la. Waaye daal maa ngi sa ginnaaw ajo li ñu ubbi ci waxtaan wi rek, pare naa pour ñu yaatal ko tey.
Mais ñaabu ndaw ak ama neex, coow li bëri na trop. Mu nekk diggante njool ak ndaama. Daanaka sax du ndaama parce que ama neex du ndaama. Waaye expérience face à la jeunesse la.
Mais xam nga
Këfu ama neex, ndax këfu ama neex yi li muy këf, waa ji mën na koo téye.
Non, ñaabu ndaw moo dem war a préparé wu ji am.
Booy, jégal ñu ko booy. Booy. Waaw. Nga jégal ñu ko booy. Ah, maaleykum salaam. Waaw. Waaw.
Ñaabu ndaw moo war a dem préparé wu ji ama neex. Ñaabu ndaw moo war a dem préparé wu ji ama neex.
Ah, ok.
Coow li dafay nekk rek, mais ama neex li mu def ci làmb 50% bi ñaabu ndaw defu ko.
Waaw, loolu dëgg la. Kon da ngay toog xaar ko, dafa dem pause.
Ñaabu ndaw li ama neex def ci làmb 50% bi ñaabu ndaw defu ko.
Waaw, loolu dëgg la.
Te ama neex ñett yi mosu koo ñàkk ba ñu indi ci làmb. Ama neex su ñëwee ci làmb dina indi contact bu doy, dina indi doole ju doy. Ama neex saa yi ñëwee ci làmb indi doole.
Waaw.
Saa yi ñëwee ci contact indi doole.
Te nag c'est rare laay gis mbër diriger ko. Combat yu bëri mooy diriger mbër yi.
Mukk.
Te premier danger ci Ñaa bu Ndaw mooy Ama Neex diriger ko.
Danger la.
Danger bu rëy la. Ñaa bu Ndaw warta bàyyi Ama Neex diriger ko. Diriger looloo gën a rëy ci carrière am. Te saa yoo déggee ñu ne Ama Neex diriger na Ñaa bu Ndaw, def ñaari déplacement am yooyu, saa yi ñëwee ci Ñaa bu Ndaw bu amul chance du gis Ama Neex.
Walaay maa yow ñoo ko wax.
Ndax day def déplacement gauche, déplacement droite, digg bi nag lay préparé wu, waaye suy ñëw day dox benn pas boo xam ne bu accès ci sa kaw day am nii. Te mbër yi li sax Ama Neex ëppee chance mbër yi mooy mbër yi ko ëpp masse, mais moo leen gën a gudd loxo.
Xam nga lu ma si gën a jaaxal Fadam, doguma la. Mooy buy ñëw si yow sax boobu day liggéey ndax day mbëkkaale.
Xam nga lu waral loolu?
Waaw.
Booy dañuy jaawale song, paquetage ak tënk, du benn.
Waaw.
Ama Neex paquetekat la. Booy yu bëri dañuy jaawale songukat. Songukat mooy ki song ci benn tànk.
Dëgg la.
Non, lii ñu nar a waxtaan ni, xaaral ma wax booy yi, xaaral.
Waaw. Xam nga gars yi bu ñu bëri comprendre loolu, parce que Ama Neex nekk na mbër moo xam te ne day nax ñu bëri. Dafa jekk ci ragal te ragalul, day xeex te day bëre buy ñëw.
Non, Tidiane, booy dañuy jaawale lu bokkul.
Waaw.
Gars yi dañuy jaawale lu bokkul. Gis nga Ñaa bu Ndaw. Carrière am mos cee bëri mbër mu mel ne Ama Neex, carrière am bi mu dalee bëri ba léegi.
Waaw, loolu mooy da loolu dëgg la woon.
Xam nga lu tax loolu?
Waaw.
Ama Neex ñi mu boole daan ak ñi mu boole bëril ci làmb. Ñaa bu Ndaw ñooñu la rêvé bëril.
Waaw.
Maa daan may sa xër mi ci njob rek dina woy ci làmb, maa daan booy ñaar rek dina woy ci làmb.
Loolu rek doy na.
Waaye Sénégal dañuy jaawale, xam nañu Ama Neex mbër, mais xamuñu qualité Ama Neex.
Qualité ba lañ la ñuy jaawale. Oh.
Ama Neex li muy bépp xeetu bëre bi muy bëre ci làmb, moom kenn moo ko am ci làmb Sénégal guddi yi ngi toll.
Ba mu jeex tak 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 tak.
Te booy yi dañuy jaawale ñett yi, dañuy jaawale paquetage, songu ak tënk.
Waaw.
Ama Neex songul. Tënkul. Tënk mooy nga songu nit rek weñ ko nii.
Waaw, weñ, waaw.
Waaw, comme guitare, saaru guitare moom tënk la.
Waaw, comme guitare, wax nga dëgg.
Song mooy comme nga song nit ci benn tànkam. Waaye Ama Neex bopp bi ak ñaari loxo yi ak jëmm ji ñooy defandoo benn action.
Day ñëw, maanaam buy yegg sa kaw. Bopp bi day yebal bopp bi. Loxo yi soog a ñëw.
Moo tax Ñaa bu Ndaw. Combat bi di ci am sas. Ñaa bu Ndaw.
Waaw.
Ñaa bu Ndaw combat bi di ci am sas, Tidiane.
Waaw.
Li tax Ñaa bu Ndaw am ci sas mooy.
Waaw.
Bëri ndaanaan boo xam ne nii. Bërki démb caat doo defal li muy nekk ndaanaan, nekk ndaanaan, nekk ndaanaan.
Waaw.
Ama Neex da koo juumloo.
Waaw, dafa leer sax.
Te booba bul fàtte ñan ñoo nekkoon ci ginnaaw Caatu Daouda Fall, ay Balla Gaye fa nekkoon ñëpp dafa virer seen mind, dafa virer seen mind, ay Sa Thiès ñëpp dafa jaxase seen plan yi, da koo jaxase. Non, il faut yenn ndaanaan yi ñu nangu leen leen Yàlla def.
Non, dafa leer.
Boo tey rapport bi Ama Neex ndaanaan la. Mos ta ñëw ci làmb indiwul doole.
Déedéet.
Léegi nag ban Ñaa bu Ndaw laay xaar man ci digganteem ak ki nga xam ne nii mooy Ama Neex? Ndax Tijaan, man damay bëgg ni may waxee nii nga wax, ñu wax, ñu bokk doo wax.
Xam nga soo déggee fi may waxee ak yow, gis nga ñaamu kii nii Ama Neex ak Boy Niang ak Dumbul ma tukki, ñoom ñetti ñoom ñoo yow xaw a yem bëre te Ama Neex sut leen ci.
Ndeysaan.
Mooy tënk ga muy tënk, ñoom duñ ko def, mais dañoo mën a manipuler mbër ba maanaam munoo am maxaama bu at génne seen diggante ba diriger leen. Ñoom amee woon maxaama loolu mooy ñoom ñett ñoom ñëw Ama Neex ak ki nga xam ne moom mooy Boy Niang ak Dumbul ma tukki. Waaye nag fi leen Ama Neex rawee moom mooy ko moom buy ñëw si yow day yebal bopp bi. Parce que barki dem mooy jaay booy seetaan digganteem ak waaye Booy Bawol ci géeje waay.
Wallahi.
Benn voyage la ko def, benn voyage la ko def.
Mais tudd nga ndaanaan, tudd nga ndaanaan Boy Bawol.
Barke Alxuraan.
Barki dem dama toog ba jàgg sama xel dem ci Booy Bawol, Koña, Dumbul, Pambaay 2.
Waaw.
Ah, ay non, Pam Morlo, ndaanaan yooyu yëpp.
Wallaay dëgg la.
Non, mais Tidiane, combat bi ngay waxtaanee nii.
Waaw.
Man dama bëgg ñaa bu ndaw boo xam ne nii kuy bëre seeg ama neex. Te li may wax ni Sénégal ak may seetaan. Ñaa bu ndaw na xam ne bu demuwut ama neex du ko daan.
Est-ce que dina yomb?
Ah, il faut droite am boobu dal ama neex. Bu ko dalaatee, ndax ama neex pour nga mun koo daan ci làmb.
Il faut nga perturber ko.
Il faut nga perturber mental bi. Ndax ama neex day benn mbër boo xam ne bii ñëw ci géew, benn maneen lay indaale, te benn maneen boobu mën naa toj réew.
Waaw.
Pour nga vérifier nag maneen bi, il faut nga dóor ko coup bu am impact. Boo ko dóoree coup bu am impact, moom day jaxasoo. Léegi nag yow ki ngay doog a bëri si nag yow. Mais ñaa bu ndaw, saa yoo déggee ñu ne ñëw naa bëri seeg ama neex te touché wul ama neex, ama neex li bëgg dina ko def.
Par la force.
Ndax ama neex tëlewul bëre, tëlewul xeex.
Mais nag Fadam, man damaa gisoon ama neex kii nii ñaabu ndaw li ko waroon ci lamb ji dëgg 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 dëgg, dina duy tànk yi ba mu fees dell.
Mooy assis bi.
Te li dina duy tànk yi ba mu fees dell ba pare nag du nangu li ko ama neex bëgg a def déplacement boobu noonu ba mu jug, parce que da ngay dégg ay expert dañuy wax ne carrément bu poids lourd jógee du moomati boppam.
Oyof na.
Jeex na. Léegi nag man loolu la su ma doon yet ba kii nii ki nga xam ne mooy ñaamu ndaw, dama naan ko bu bi génne seen diggante, bum la déplacé bu taxaw fi nga taxaw, parce que bu bàggee benn dem gauche, bàgg dem droite, bu yegg sa kaw, bu nekkee da nga déplacé wu, moomatoo sa bopp, yow moom yow moomoo la moom. Parce que gis ku ne xam na ne carrément digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Lagros, da koo fëkk daw ak moom ba génnee ko saako. Te ñaabu ndaw booy seet jamono jooju noonu mënul ëpp doole la Lagros, te gis nga ko ni ko ama neex def.
Mais ci côté ñaa bu ndaw sax da nga tudd benn point boo xam ne nii mooy départ combat am.
Waaw.
Bu fekkoon ne mbëru Sénégal, espoir Sénégal yi 15 lañu.
Waaw.
Jàppal ne ñaa bu ndaw mooy meilleur mbër mi ci ndaw mi ci gën a ñeme entraînement.
Ah.
Waaw. Daa teel a joxe boppam ci niveau musculation moom ak niveau diin ak ni nga nanga moom da cee teel a joxe boppam.
Macha Allah.
Muy espoir boo xam ne fii mu toll nii ñaa bu ndaw état de forme moo ko yóbbu fii mu toll, entraînement rek ko yóbbu fii mu àgg.
Waaw.
Su demee ba bëri ci niveau bii, teel a gëm boppam ak entraînement bu métti rek ko indi fii. Mais dama bëgg ñu xam ne ama neex du caaxaan ci làmb.
Déedéet, déedéet, te du gan sax.
Dama bëgg ñu ne xam ne ama neex du caaxaan. Ndax bokk na ci nit ñi dàq bëri ci Sénégal guddi gi toll. Lu tax ama neex bokk ci dàq bëri Sénégal mooy gars yi dañuy jaawale mën a def kele ak xam ni ñuy daanee mbër. Ama neex daa xam ni ñuy daanee mbër.
Merci beaucoup. Maanaam l'essentiel la xam ci làmb, l'essentiel.
Waaw, l'essentiel, waaw kay, loolu la xam ci làmb.
Dafa xam ci la daa xam l'essentiel, parce que booy seet boo nekkee ay combat bëri na ay li mu am ay victoire, daanaka am na mbër yoo xam ne ñu bëri ay grand, am na mbër yu mag yoo xam te ne li ama ne am ci victoire amuñ ko, te mu bokk ci ñi gën a néew defet nag, dafa bokk ci ñi gën a néew defet. Loolu tax may wax ne ñaabu ndaw xaw ma nag nu mu demee, waaye en tout cas am na soxla boo xam te ne daanaka toll na ni màggal Tuubaa nag.
Tidiane.
Loolu moom loolu ni màggal Tuubaa.
Tidiane, ñaa bu ndaw Revanche lay bëri de.
Waaw. Waaw.
Tidiane, ñaa bu ndaw di revanche lay bëri ndax ama neex a daanoon patron am de. Moom am na ko conseil de.
Doy na waar.
Na bu demee ci Boy Niang bu mag na ko laaj Demba Diop lan ma fa amoon.
Waaw, mais yow kii nii, kii Fadam, est-ce que jàngataat nga combat boobu noonu?
Ban ci?
Moog amal moog ñaa numéro 1 bi.
Waaw, xam nga Boy Niang, Boy may sa xarit mi ci njob man dama jàpp ne ñaar yi ku ko dàq Sénégal amul.
Waaw.
Man Boy Niang jàpp ma ku ko dàq bëri Sénégal.
Merci.
Jàpp ma tamit ku gën a yor jikkoy mbër.
Waaw.
Bu fekkee ne ama neex moo mën a liir Boy Niang, dugg ci sens contraire Boy Niang, Ndax ama neex daanul Boy Niang ci dama laa dàq bëri. Daa dem xool ni Boy Niang gën a tële mu dem taxaw fa.
Wallaay dëgg la. Xam nga bu ma la déggee, maanaam fort bi mu yor ci la ko Boy Niang daan, ci la ko ama neex daan.
Waaw kay, fort bi mu yor nag ci la ko daanee. Ndax xam nga Gars yi dañuy jaawale, mbër lu mu mën a mën a bëri am na lu mu tële.
bi mu yor. Waaw.
Mbër lu mu mën a mën a bëri rek am na lu mu tële.
Ndeysaan.
Mbër lu mu mën a mën a bëri rek am na lu mu tële. Ndax làmb dañ toll foo xam ne nii Tidiane, champion yi day am ñoo xam ne nii saa yoo leen fekkee ci contre clé. Boo xoolee Modou Lo Eumeu Sène Demba Diop, combat bu njëkk bi.
Waaw, bu seen premier combat.
Da ngay xool ne Eumeu Sène kër bi mu nuyoo Modou Lo am, xaaral ma dem ñi ci côté bi. Eumeu Sène kër bi mu nuyoo Modou Lo. Loxo bi ndaw la jàpp ne moo mën Modou Lo.
Waaw waaw.
Waaye Modou Lo xam na ne Eumeu Sène bërikat la, dem naa ko recevoir ci bëri bu ko bëri ba jeex moo doo ko def leneen.
Waaw.
Mooy Modou Lo li muy nekk ndaanaan lépp xam na ne mën na daan Eumeu Sène ci kaay ñu bëri, waaye mën na koo daan ci kaay ba bëri ma yàqal la, su ma paree doog a bëri ci sa kaw.
Ndeysaan.
Eumeu Sène booy bëreeg Balla Gaye numéro 2 mën ngaa takk ba di.
Waaw.
Ndax xam na ne Balla Gaye numéro 2 la mu yokk ci signature lay def ci lay indi ci géew ba.
Waaw, day dëggal.
Balla Gaye du war waxam.
Déedéet déedéet, day daa dëggu.
Modou Lo booy wër jom ci làmb, jom nit du ko ci dab.
Déedéet.
Looloo waral combat Balla Gaye numéro 2 Siteu nar a métti. Waaye loolu dina ci ñëw.
Xam naa danga ca dugg.
Ah, du mën a ñàkk.
Xaaral ma changé siège bi ndax xamoon naa dañ ca dugg. Mais làmb jooju ci kenn du ko dàq.
Dégguma Tijaan.
Làmb jooju, ma ne làmb jooju dara du ko dàq. Bii làmb bii.
Waaw kay, léegi nag.
Bii.
Bii nag damaa bëgg nga ibbi ko yow, damaa bëgg nga ibbi. Xaaral tuuti ma ñëw. Mag ñi nee nañ loo
Maanaam combat bi.
Gars yi nañ tapote live bi, live bi yéeg, waaye nañ ko tapote mu yéeg.
Tapote leen ko, yërëm ngeen ko de, tapote leen ko, partagé.
Tey le grand champion laa toogal tey.
Yërëm ngeen ko trop waay.
Xaar leen ma dem fële may ñi ñu mën a waxtaan. Ma dem fee ci biir.
Waaw.
Waaw.
Gars yi tapote leen waaye tapote ngeen partagé. Tapote leen.
Booy gars yi lii waay maam sey.
Tapote leen ngeen partagé. Waaw. Combat bi rek daanaka ci làmb la moo xam te ne Sénégal moo koy bàyyi xel. Diggante ba ak Siteu.
Sama sëriñ. Talla indi ma fan laa téléphone bu mag bi.
Ventilo moom foo nga jënd ko, li ma def démb moom dootoo ma ko def.
Gars yi ñëpp a ngi déglu. Waaw.
5 secondes rek.
Waaw, jeex na, amul benn problème. Gars yi ñu ngi xaar, mais gars yi ak tapotage, tapote leen ngeen partagé. Ñu dugg si combat empereur bi, empereur bi.
Waaw, dañ ko débranché fële. Fay cinq koy branché. 5 minutes rek.
Waaw.
Damaa naroon a génn, waaye nañ waxtaan benn 20 minutes, 30 minutes rek.
Waaw, incha Allah.
Benn 40 minutes rek ñu doog a dem. Fils branché les gars.
Dama nekk live direct ak Fadam. Dama nekk live direct ak Fadam. Waaw. Ok.
Aja Tidiane.
Waaw. Alaaji Fadam.
Yàlla na Yàlla dooli jàmm.
Amiin waay, amiin.
Balla Gaye numéro 2 daa wax Siteu benn baat boo xam ne baat bu ma yéem la.
Mooy balati.
Mu ne ko ki la formé ba nga nekk ndaanaan moo ma jàngal, ci mbappatam laa jàngee bëre.
Mooy Max Mbargane.
Baat boobu nag dama koy dëpp ñëw laaj la ko yow Tidiane Faye.
Est-ce que xam nga guddi googu, est-ce que xam nga guddi googu noonu muy wax noonu?
Waaw.
Maa ngi moom ñoo bëri, moom ñoo bëri demi final daanaka. Après daal soog ko daal final.
Papa Kane.
Waaw, daalu. Papa Kane numéro 2. Moom moo mujj daal final, demi final, final bi. Mais maa ngi moom demi final lañ daje maa ngi moom.
Ah.
Waaw. Moo tax bëri na ay combat yi may wax géej, waaye moom Balla Gaye day bokk si ñi koy yàq, moom Balla Gaye.
Waaw, ba da laa xam moo tax.
Parce que xam naa ko pare dañu débuté noonu. Parce que am ay jamono bi ñuy bëre maa ak fëgg la boobu ñu ngi nekk si dynamique bi dara daf doon topp pour bëre ak ñun. Moom da doon topp fëgg la, man lees de moo doon topp pour bëre. Mais après man lees de laa bëre, mu daanoon ma combat ba xawoon am ca coow. Mais après moom la boobu lamb moom lay kii joxoon victoire ak joxoon victoire. Mu nekkoon combat, mu nekkoon concurrence bu doy waar diggante Lamsaar ak Guédiawaye. Nag Yàlla dogal na tey jii moom moo génnoon, mais ñu forme benn xale boo xam te ne tey jii nii dox na ba làmb boole leen. Muy kan? Muy Siteu. Nga seet ñaari combat yu mu jógee nii yëpp, bi muy jëlee Lac de Guiers coow dafa bëri, ñëpp ne du ci am dara, Lac de Guiers da koy fëkk rek sànni ko. Muy ñëw wane fa lam ci wane, ñu naan ah xale bi màgg na. Nga dégg chaque jour Père Max di wax ne man nangu naa leen seen mbër, waaye bu dee bën ngeen dégg-dëgg, ñu ne waaw, mu ne Siteu.
Tidiane ndeysaan.
Waaw, da ngay dégg Père Max di wax ne ñoom ñëpp nangul naa leen seen mbër, waaye nag bu dee bëgg ngeen dëgg, mu ne ko Siteu moom yegsi na moom. Moo tax may wax gars yi nag chaque jour ne leen ne làmb Balla Gaye ak Siteu làmb la joo xam te ne képp ko tar daanaka tar bu rëy. Loolay problème.
Xam nga Tidiane, Wolof Njaay dafa ne gën a jege gën a yey.
Waaw.
Waaye da ngaa tudd ñaari combat yoo xam ne nii.
Waaw.
Da ngaa tudd ñaari adversaire u Siteu yoo xam ne nii, bu fekkee ne maa ngi yow tey dañoo nar a waxtaan ci làmb rek. Dañ leen di teggi nag tey, dañ leen di teggi ñoom ñaar tey, teg leen côté gauche.
Bu la neexee.
Xam nga lu tax loolu?
Waaw.
Mooy ni Siteu bëreeg Lac de Guiers numéro 2, bëri koog Modou Lo, waru koo bëreeg Balla Gaye 2.
Maa la dégg.
Tey rek booy waxtaan ak benn lasaan bu mel ni Tidiane Faye bu Lamsaar.
Waaw.
Ñu commencé waxtaan bi rek mu ñibbi Lamsaar, dama koy dellu si waat ci digg terrain bi maag moom ñu jàkkaarloo.
Non, loolu mënta ñàkk, damay wax jaar-jaar bi.
Waaye xam nga Tidiane, dama bëgg tey ñu waxtaan. Man jàpp naa ne Siteu amut lu mu tële ci làmb.
Waaw.
Waaw, may leen ma Tidiane ay cadeau waay. Te ngeen abonné ci compte bi.
Waaw.
Li gën a garaaw mooy Siteu bëri naa ku ne ci làmb. Siteu bëri naa ndaanaan bu ne ci làmb. Waaye mu ngi doog a bëri ku mel ni Balla Gaye numéro 2.
Dëgg la.
Ndax bi ñu bëreeg Lac de Guiers numéro 2, Lac de Guiers da ko jox cër ci wax. Mu bëreeg Modou Lo, Modou Lo limité ko ci wax. Mais dama jàpp ne ñett yi nga xam ne nii moom la làmb soxla, Balla Gaye du ko limité ci Siteu.
Mooy ban ak
Balla Gaye dina bëgg daan Siteu ngir nangu wax ji ko Siteu di wax, dina ko nangu benn. Balla Gaye numéro 2 du nangu Siteu diriger ko ci làmb ja. Balla Gaye borom sifle day dox ci kaw Siteu. Ñett mooy Balla Gaye du daw xeexu Siteu, du daw bëre ba. Tey ji Siteu moomu noonu war a dajeek Balla Gaye numéro 2. Ci Balla Gaye la war a confirmer lan moo taxoon diggante moom Modou Lo ñu naan daan na ko wala daanu ko. Balla Gaye numéro 2 moom ki la Siteu war a confirmer diggante moom Lac de Guiers numéro 2 wala diggante moom Lac de Guiers 2 moom moo ko mën. Ndax nag dama lay wax leen nga dégg ko. Lamb jooju fa la coow nar, coowu lamb nar a yem.
Waaw, loolu dëgg la.
Ndax man li gars yi dina bip dinaa ko wax.
Mooy lan?
Ah.
Mooy lan?
Ah.
Yow laay déglu, mooy lan? Waxal ma dégg.
Xam nga Père Max ndaanaan la.
Fadam.
Waaw.
Dama lay wax ne ñun ragaluñ fi ñu jëm de.
Ah.
Waaw, loolu dafa leer.
Tidiane, ban Siteu moo war a bëri Balla Gaye numéro 2? Ndax dama lay laaj, il faut nga wax. Ndax yaa ngi da ngaa commencé limité wu.
Dama lay wax ne
Salaamaaleykum rek nga ñibbi Lamsaar toog fa.
Déggoo ma de.
Da ngaa teel a ñibbi.
Waaw, dama ne Fadam, Fadam.
Waaw.
Balla Gaye, li Modou Lo daj.
Waaw.
Du ko daj.
Mooy?
Du ko daj de, li Modou Lo daj, li Modou Lo jël suñ gauche bii nii.
Waaw.
Non, Balla Gaye du ko jël.
Su ma la déggee.
Lac de Guiers li mu jël suñ gauche bii nii.
Non, ba tey Tidiane li nga wax leerul de. Balla Gaye, Modou Lo, Balla, non, wax ñu wax amateur yaa ngi lay seetaan.
Damaa bëgg nga dégg ma man, damaa bëgg nga dégg ma.
Non, mais tamit bu ma jax, dama bëgg nga wax ñu dégg.
Xam nga da nga sax donc da nga wax lu am solo.
Waaw.
Nee nga Balla Gaye lu mu war a may, li mu may, li gars yi yëpp ñàkk, moom du ko may Siteu. Ci wax ja, ci bëre ba ak ci lan?
Ci jëf ci biir géew.
Duñ ci ñaanuñ ko ci dara.
Moo tax man ne Siteu préparation day yomb.
Ñaanuñ ko ci dara. Ñun li Balla Gaye bëgg, li Balla Gaye yor lañ soxla ñun.
Lan la Balla Gaye yor ta ngeen soxla ko?
Bu arbitre génnee suñu diggante mu dagg jéngi rek lañ soxla.
Ah, Tidiane Faye, ndax gëm nga ni lii ma lay bëgg a laaj, li gëm nga ko?
Déggoo li wax
nga laaj laa lay fekk, maa lay mujjee laaj man.
Bismillah.
Ndax am nga gëm-gëmu ne yow, ndax am nga gëm-gëmu Siteu dina jëflante ak Balla Gaye numéro 2?
Dina doyal.
Non, ba tey waxuma dina doyal de.
Déggoo jëflante bi laa.
Tidiane Faye, ndax gëm nga ne Siteu, Balla Gaye lii mu waaj nekk ni de Paris, Siteu nekk Amérique, bu Balla Gaye tibbee suuf ci loxo ba raayoo dox benn pas, ndax dina fekk Siteu?
Bés bu doxee benn pas ñu daje ma ak moom. Dégg nga ma?
Dégguma la de.
Dama ne bés bu Balla Gaye doxee benn pas dañuy daje ma ak moom. Déggoo ma de.
Laa ilaha illallah.
Loolu laa lay waxal nag pour mu leer. Na nga xam ne Balla Gaye mag la, Siteu xale la.
Loolu la, lii rek laa bëgg a dégg.
Non, dama xam lu dama bëgg mu leer, dañ ne Balla Gaye.
Su ma la déggee da nga bëgg wax ne Siteu gisul li muy lu ko war a mën a traîner tuuti ci Balla Gaye numéro 2, gis ko.
Amul lenn lu ci nekk. Dama la ne ñoom ñaar ñi mujjee bëri bokkut ak Balla Gaye la. Booy wax li, boo waxee Modou Lo day réservé wu chaque jour, da lay inspiré, du dem laa dugal ci biiram. Boo waxee Lac de Guiers day téye boppam, waaye Balla du téye boppam. Ñun loolu lañ soxla.
Tidiane.
Xanaa dégg nga ma?
Tidiane.
Waaw.
Siteu nee na Balla Gaye numéro 2 dinaa la corriger.
Dafa leer.
Ndax lu mu gëm la.
Waaye léegi dama lay laaj Fadam, diiraan bi ñu bëree Papa Sow ba léegi, ndax gis nga benn yoon Siteu fu mu xëyee?
Nee naa la moo mujjee ñëw.
Waaw.
Ëpp mbooloo, gën a neex la ay bés.
Daa leer de.
Amateur yi bàyyi ko xel, waaye dama ne Tambala sa béy jëlee di jël Balla Gaye numéro 2.
Moom kooku lañ soxla.
Tidiane, ndax xam nga, waxuma la Balla Gaye 3 de, Balla Gaye numéro 1 la Siteu di jàkkaar lool. Te Balla Gaye moom nee na gëmul ne Siteu dina suul ay tànkam jëflante ak moom.
Xam nga loolu moo leen di bett ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp lu waa axlu làmb lu foog làmb ja moo fay am.
Aywa, yàkkamti naa jàkkaarloo Siteu bala kon la indi contre Balla Gaye numéro 2.
Mooy Balla Gaye dinañ jëflante ak moom, moom xam ne jëflante nañu ak moom.
Aywa, yàkkamti naa jàkkaarloo Siteu bala kon la indi contre Balla Gaye numéro 2.
Non, du wax ji, jëf la. Maanaam du wax de. Dama lay waxal ne du wax de. Lu ñu nar ñu nag Balla Gaye du wax. Du wax de, maanaam demuñ est ma demuñ jàkkaarloo di am njaay joxal jóob, dañ koy denc. Am njaay joxal jóob si biir stade bi lay doon. Dégg nga ma?
Dégguma la de.
Dama ne am njaay joxal jóob bi du doon ci plateau. Jëflante bi si biir stade lay doon. Lu mu waxee dañ ko suul.
Ah, Balla Gaye de day julli si tabaski.
Waaw.
Siteu, gars yi comprendre naa wàllam saar lu ñu def, ndax dañoo annoncé woon jour bi fi Siteu war a ñëw. Ngeen muur jour bi, bëgg leen kenn xam Siteu war jour.
Non, ñun dañuy làmb. Fadam, Fadam, Fadam.
Ah waaye.
Fadam, dama lay wax ne ñun dañuy làmb.
Ah, ca bisimilah.
Dama la ñun dañuy làmb. Olof Njaay, Olof Njaay mooy wax ne ku ñëpp xam foo jëm doo yegg.
Kenn terewu leen ko. Ndeysaan.
Waaw, loolu dama la koy waxal pour may tuuti pour ngir làmb li sa bëritul garaawul.
Ndax duma leen wax jour bi Siteu di ñëw?
Non, dañ ko xam, dinañ ko yéen, di ngeen ko xam, di ngeen ko yëg.
Non, man moom dama lay wax ne jour bi Boeing bi di wàcc moom dama koy xam.
Non, dégg li ma la, da nga koy yëg te di nga ci def live te balaa maa gën a neex suñu jàkkaarloo maag yow.
Te yaa dinaa la invité ci sama live de, nga jàkkaarloo Sénégalais yi de.
Yow laay ba yaay bañ.
Naa la fi coow li bari lool.
Waaw. Loolu Waaw.
Ñoom ñaar ñëpp ku nekk wax. Non, mënu maa joxe.